Waaw waaw, aca son bi de nak sama mbër bi moo ko moom nii tamit. Ah waaw, ki ma jëndal oto bi, champion bu mag bi, borom MMA, borom lutte simple, borom lutte avec frappe. Waaw waaw, l'adversaire de Gouye Gui, Omar Kane Reug Reug. Aca ndeysaan, Caaroy safando dike. Waaw waaw, leera de.